Moom mi ngi fi pour mbër yi mu war a bëreel yépp. Waaw, di ko ñaanal jàmm. Moom si yaakaaru géej waaye la bokk.
Moom Birima.
Waaw.
Moom Birima.
Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal ay combat yu bari yu muy am ay ndam.
Birima doomu Alioune Gueye de. Acca tonto Pathé, ñu jël Coly Faye numéro 2. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Coly, da ngay déplacé wu tuuti, sa koñ xumb na de.
Waaye koñ bi jo Fatma Dia, fii boo ñëwoon fii nii da ngay wax fii muy fees del. Allo.
Coly, maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct sur Kewel Info. Alioune Gueye mi ngi fiy toog ak président Pathé bu écurie Mor Fadam.
Non, dëgg la kay. Lu leer, maa leen fay, di leen nuyu, di leen ziar ba nuyu sama papa yooyu toog ak suma xarit ñëpp, di leen nuyu, di leen sant, di leen nuyu yow. Di leen nuyu yow bu baax, di la wax ni yow amaana bi affaire amee yaay journaliste bi moo njëkk a woo. Yaa ngi dégg, yow rek yaay nekk journaliste bi njëkk a woo wax ak man. Fi ne nii ay direct laa doon def nii, dama doon génn pour ñëw Kewel Info, mais dama génn sama gaale day journaliste yi. Di leen nuyu bu baax, di masaw waa làmb yëpp. Waaw, di leen masaw bu baax. Di leen wax nag waa ji moom li mu def nii man kii ma ko ci quoi. Waaw, moom dafa def xalaatam rek la def. Man pour man bañ ne kii àggul foofu quoi, nit ki loo ko bañ bañ am na loo xam ne waroo ko war nit nuroo man waa ji man moom nuroowuñ dara.
Mais lu xew Coly, da ngay expliquer ñi lay seetaan.
Parce que
Coly daaw da ngaa tiit tey de.
xam nga instant dama énervé, mënuma wax billaahi.
Lu xew?
Waaye man ay vidéo laa gis benn gaan buy tiire, xaw ma pistolet la yor, xaw ma maqdoom la yor.
Wala lacrymogène.
Waa xaw ma lacrymogène waaye di tiire.
Ah.
Ñu ni ko benn gaan jël taf ko collage agent fa daan kii Coly Faye numéro 2. Man déggu moon sa affaire, xaw ma woon sax, xaw man jàng ma. Li may dugg ci affaire yi bariwul, man WhatsApp, YouTube rek laay seetaan. Yaa ngi dégg, après ñu monté ko doolu sama photo affaire bi nag. Sama bon met na samay mbokk yëpp. Fii boo ñëwoon tey da nga naan dama war a pare bëri combat tey. Fii mu ngi fees del, billahi wallahi taala.
Ndeysaan.
Am na loo xam ne naasul. Affaire naa naqari na ma trop trop trop, naqari samay mbokk. Man tiitu ma sama bopp ndax kii li mu def nii dafa garaaw.
D'accord.
Ay dégg, tey booy moo doon def manifestation ñëw fii saccagé kër gi. Yaa ko fi lu bari. Parce que pour man bañ nit ki àggul foofu, nit ki loo ko bañ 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 balaa ngay réagir dara nga war a xool bu baax. Yaa ngi dégg, man duma fooyee tux sax, waa ji mu ngi sax cigarette def ay rasaam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, takk masque am di yor ay balam di tiire. Mais nit ki tamit loo ko bañ bañ kay xanaa kay am na loo xam sax waroo koo tuumaal quoi. Waaw, affaire bi naqari na ma trop, may sant ñëpp nag. Waaw, tey laa xam ni man am naa ay mbokk tey.
Ndeysaan. Mais affaire bi ba fan nga ko gisee?
Barki alxuraan tey.
Dañ laa woo téléphone wala?
Waaye déggoo, man sama coach moom woo Talla Post moom woo téléphone ni ma yow foo nekk, man nga man maa ngi tëdd, man dama depuis 2 mois maa ngi tëdd feebar.
Ah. Xam naa si dara.
Waaw, man maa ngi tëdd feebar depuis 2 mois, maa ngi tëdd feebar di faju. Man amaana ba ma gëjee génn gis tali bi depuis jour combat Boy Niang Modou Lô bi passé laa gëj a génn gis tali bi. Ba tey may jël oto di léegi oto dem Cambérène di jaare sama yaay si laa soo yéex tali bi. Man amuma temps sax génn. Man Fatma Dia, man sama kër géej.
Billaay.
Billahi ab jamono góor ba sax ñun fii dafa mel ne fii dara amu fi.
Ndeysaan.
Ñun xamuñu loolu. Ñun dem ci manifestation affaire yooyu. Man taluma même su ma wéroon amoon sama wér yaram sax taluma fu may man lu ma wut jox sama famille laa tal. Man du ma nervi kenn. Man du ma nervi kenn, man sama nervi famille laa.
Mais ki bind loolu xam nga ko?
Amul. Non, xaw ma ko. Xaw ma ko parce que man jànguma. Non, dañoo dëgg jànguma.
Mais waa ji yéen ñaar nuroo ngeen wala nuroo woo de?
Waaye kooku nuroo moom ci dara waaye Fatma Dia.
Léegi ban message ngay jox ñi nga xamante ne tey, kon li ma wax rek, donte élection yi sax dañ koo reporté, mais ba tey gis nañ affaire yaa ngi wëy di am, te gis nañ yéen mbëri da ngeen a weex dunq.
Fatma Dia, waaw. Gis nga dëkk bi dañoo tàmm benn affaire boo xam ne léegi kun gis mu yor ay miskil ngan rek ñu ni mbër la. Te amaana ñi ngan te duñ mbër ñoo ëpp mbëri fuuf. Man affaire cadre élection wax dëgg yàlla su ma nëbbul su ma la fen xaw ma ci dara.
Musoo voté?
Ah, damaa xam ni ñuy voté.
Mus ngaa voté?
Billaay man taluma yooyu sax, nekk ma sax si yooyu.
Mais tey dafa mel da nga am lu la metti de, sa voix bi daa mel ni wala ngaa tiit.
Non, xam nga, non tiit far man damaa am lu may tiit. Maa ngi ñaari gaynde si néeg damay tëdd nelaw. Billaay man ama tiitukaay. Mais xam nga rek boo gisee damay waxee xam ne xol laay waxee.
Dëgg la ndeysaan.
Billaay affaire mën na xare parce que fii boo génnee fii mu ngi fees del. Sama mbokk yëpp a ngi nii.
Sama mbokk yëpp ñuy génn taxaw instant su waa kër. Su ma la nee kenn ñëw tëdd si la doo gëm ñoom pour ñoom instant dañuy ñëw fi taal kër.
Ndeysaan.
Billaay nit ñi ñëw tëdd ñëpp a ñu ngi fees del. Ëtt bi mu ngi fees del instant nit ñaa ngi ñëpp génn, kenn ñëwul tëdd si nekk. Billaay koñ bi mu ngi fees del instant yi waa koñ bi ama seen fay. Man maa ngi soo xam ne tey maa ngi soog tey.
Ndeysaan.
Billaay tey laa koy soo xam maa ngi soog.
Ndeysaan.
Wóor na Sëñ Fall Mbacke instant yi sama xol dafa fees. Mënu ma wax quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, xam naa après da ngay bàyyi après rek nga ñëw fi ñu waxtaan ma nuyu sama père yooyu toog ñëpp.
Waaw. Président Paate ak Aliou Gueye sa xarit.
Ay père Aliou Gueye ñu nañ ko foofu. Waaw, kooku sama waaye, suma xarit, sama papa la, moom sama papa la woon, du woon man ak moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, kooku moom sama papa la woon, ma koy sant bu baax di ko gërëm ak ñeneen ñi toog foofu.
Ah, Paate président.
Ñëpp di leen sant di leen gërëm. Waaw, di la sant ak Fada président, di la sant bu baax yow moom tam aw ma sa fay.
Yow ñoo far.
Yow mbokk nga, yaay journaliste ma njëkk a woo. Yaay journaliste ma njëkk a woo.
Ndeysaan, sama xarit la.
Waaw, kontaan naa trop. Yow sama yow fu mu amee naqar suma tourné dama lay gis.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan naa trop.
Ok, merci beaucoup.
Kontaan naa trop. Instant bëgg naa mais man maa wax daal.
Ndeysaan, dëgg la. Yow Kuli amel jàmm rek.
Ok.
Acca di ko biggewaat nag bu baax a baax kon li mu wax rek moom daa bokk suñu te làmb boole ko xam nga ko riwul ay man su ma déggoon olof.
Sport la quoi, la sport.
Billaay sport la ndax ñun ak ñoom ay frère lañ.
Ok.
Wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam te ni macha allah nit ku baax la, nit ku oyof.
Non, booy la boo xam ne da ngay xam ne moom lii sax du genre am quoi.
Billaahi Coly Faye tox sa Coly Faye du tox cigarette, du tox, du musuma koo gis boog muy def si yëfu ñàkk fayda, Yàlla xam na sportif la franchement.
Gars yi dañuy def erreur, dañuy def erreur. En non, sportif la, Coly Faye sportif la. Xëy na làmbam temps yi xaw na jaxasoo rek, mais sportif la te mi ngi style bu baax.
Ah, ndeysaan.
Xam nga, bon, champion la quoi. Nañ bàyyi caaxaan yi di dugal doomu jàmbur yi, loolu wóorul.
Déggoon nee na ndeysaan këram mu ngi fees dell, yaakaar nañ dañuy taal kër ga.
Non, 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 kenn du ko taal, deful dara, deful dara, du moom. En tout cas suñu delluwaatee suñu waxtaan, Lac de Guiers 2 dafa war a am combat, Alioune Seye 2 dafa war a am combat.
Ah, moom Reug Reug, Lac de Guiers 2 Reug Reug.
Lac de Guiers 2 Reug Reug, promoteur dañ ci war a wax, parce que loolu combat bu neex la.
Aliou Guèye ngi.
Alioune Seye 2 moom Moussa Ndoye, revanche bi dafa war a neex. Alioune Seye 2 ama neex, combat bu neex la. Alioune Seye 2 Lac Rose, combat bu neex la. Ñaa bu ndaw ak Diène Kaïré, ñoom ñaar Zarko moo leen boole daan. Kon nañu waxante dëgg, làmb dañ ko war a ubbi. Xam nga, man am naa ay champion yoo xam ni ku mel ni Fadam 2 daaw la daan kaw ba mooy loolu. Tey rek maa ngi koy wax Fallou Ndiaye. Xam nga, dañu war a tëgg booy yi ñu bëre, mais gis nga dafa am groupe boo xam ni seen biir il faut dañuy bëre, mënuñu si dara. Te làmb nag boo daanee da ngay dem, boo daanoo da ngay arrière. Léegi nag làmb dem na ba sax kii daan sax léegi day arrière, ndax lan? Xam na ne lii business la. Kon yeneen mbër yi nga xam ñi ngi toog di entraîner chaque jour, yor jabar, yor doom, yor njaboot, ah, nañ dem jëli ay combat. Arène bi dañ ko defar pour ñoom kese. Te xola âge bi dafay dem, dafa am foo xam ne boo fa àggatee dootoo amati li nga amoon, dootoo mënati li nga mënoon. Nañ profité gaaw bëree li ñuy bëree. Alioune Seye 2 ak Ama Neex, loolu combat bu neex la. Alioune Seye 2 combat.
Maar la koo koy jox la gars yi wax.
Marley, non, Marley ñu mën a bëreel bari na. Marley tey jii même bébé Diène bii ñu doon wax ak kii sax, bu fekkoonte ne amul combat, loolu combat bu neex la. Marley non.
Moom du ko mais Marley ak ñàkk jariñu du combat.
Mais mbër yi foog ñu bàyyi.